Ñu yaatal ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Sëñ Cheikh, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee ba noppi, xibaar yi ñu tàmbalee kook mbirum Ousmane Sonko ngir mu mën a génn ci kaso bi nag. Loolee daanaka xalaat bi mi ngi ci taabalu président, bu ñu sukkandikoo ci Pierre Goudiaby Atepa mi ñu ne moo ciy dox tànk jàmm.
Voilà, moom architecte boobu doon waxtaan ak suñu naataango yu nekk ca France, Radio France Internationale. Moom Pierre Goudiaby Atepa nee na option boobu mi ngi ci taabalu njiitu réew mi. Moom nag biñ ko laajee ndax njiitu réew mi da ko mandaté ngir rek mu dox tànk jàmm ci diggante bi, nee na daal li ci am mooy daal yónni na ko mu fexe daal ba sénégalais yi mën a ànd, déggoo, waxtaan seeni biir ngir andi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne réew mi ngi koy dund jamono yi. Bokk na ci élection présidentielle bi nga xam ne dañ ko dàq ba 15 décembre. Moom nag nee na date boobu jàpp na ni kenn mënu ci ànd. Li mu proposé sax mooy lu ñu mën a yóbbu ba ay côté fin mai, début juin, xel mën na ko nangu. Moom Pierre Goudiaby Atepa ni ma ngay dégg ak tamit Ousmane Sonko, moom tamit wax na ko lu mu xalaat ci mbir moomu ci ab waxtaan boo xamee ni encore une fois seq na ko ak sunu naataango yu RFI, surtout ci projet de loi d'amnistie bi nga xamee ni sax ñi ngi ko doon xaar démb ca conseil des ministres, waaye kenn addu ko fa, nekkul woon ci ordre du jour. Jamono jooju nag collectif bi nga xamee ni ñooy famille ñi nga xamee dañoo tuddee seen bopp détenu politique, famille des détenus politiques, ñoom nee nañ daal loi d'amnistie bëgguñu ko dégg benn yoon boo xamee ni ci diggante mars 2021 la ba juin 2023. Collectif bi nag nee na dina ñëw manifester samedi ngir rek exiger maanaam ñu libérer seeni mbokk yi nga xamee ni jamono ji ñu ngi leen di tëj ci kaso bi te toll nañ daanaka 1000 ak genn wàll. Moom maître El Hadj Diouf nag moom nee na waxtaan daal bëggu ko dégg ci diggante Ousmane Sonko ak njiitu réew mi. Avocat bokk tamit ci Benno Bokk Yaakaar nee na foog njiitu réew mi delloo si xelam. Moom maître El Hadj Diouf di rafetlu ndogal bi nga xam ne jël nañ ko ngir dàq élection présidentielle yi. Ñu teewlu ko ci compte rendu Maïmouna Ndiaye ak Alioune Diagne.
Maître El Hadj Diouf janoo ak taskatu xibaar yi ne dina wax ay dëggam kii du njiitu réew mi Macky Sall.
Macky Sall, yow yaa bëgg a réhabilité waat Pastef. Macky, duñu la bàyyi nga def loolu de. Yow Macky Sall, yaa bëgg waxtaan ak waa ay Sonko yi nga xam ni rey rek lañ bëgg ak jël la daggate la morceau comme ni ñu def Samuel Doe. Sonko, yow lu mu la wax ne dañ la war a daggate morceau, rey la, daggate la morceau, di la traîner ci mbedd yi. Yow Macky Sall, yow lu la dal? Yow yaay wax ak Sonko ak ay nit yu yónnee ay Alioune Tine, ay nga xam ne ay ndongo Alioune Tine ak Atepa, ay ndongo Sonko, ay taalibe Sonko, ay yambari Sonko, ay suq Sonko. Président, dañu bëgg nga dawal sa xel, xam ne ñun duñu nangu mukk.
Bu loolu weesoo, mi ne d'accord na ak ni ñu toxalee élection présidentielle bi.
Président def 3 mois de plus, lan lay wàññi Sénégal? Ku taxaw ne du ma def beneen mandat, parce que loolu troisième mandat la, 3 mois mooy troisième mandat. Président yokkal ci avril bi, mai, juin. Mais ni ak président assemblée boo xam ni dafa ñëwoon war a organiser obligatoirement dans les 90 jours de nouvelles élections. Ci biir dialogue bi ñu war parrainage amatul, ñu seet yeneen pexe nag nuy filtré, ndax aussi ndof gi metti na loolu, ndax dof weesul plus de 200 nit taxaw naan dañoo bëgg a nekk président. Sénégal mooy réew mu bizarre, waaye Sénégal moo neex.
Laata loolu moom maître El Hadj Diouf di xaar nag date bu wees bi nga xam ni moom ci la ñu nar a dem élection. Nee na am na yaakaar ni bu boobaa dinañ xoolaat bu baax jafe-jafe yi ñu amoon ci parrainage bi, lu bari lu doxul woon ñu jubbanti ko.
Et ça, il faut qu'on trouve un moyen.
Jërëjëf Maimouna Ndiaye. Sëñ Cheikh, ñu wax ci njabootu étudiant bi di Alpha Yero Tounkara. Ñoom dañoo bëgg ñu jox leen résultat autopsie yi laata ñuy denc seen doom.
Ñoom nag ñi nga xam ne ci bari fii ci Ndakaaru la ñu nekk, li ñu bëgg daal mooy yoon def tamit liggéeyam. Démb ca bañ doon janow taskatu xibaar yi, comme ni nga ko waxee naata daal bëgg nañ ñu delloo leen seen i néew, waaye laata def autopsie bi nga xam lan moo faat seen i doom. Dañ ciy teewlu compte rendu di Saprera ak Alioune Diagne.
Ay mbokk ak ay camarades étudiants ñoo jàkkaarloo ak taskati xibaar yi. Li ñu bëgg moo ñu jébbal leen néewub Alpha Yoro Tounkara, waaye mu ànd ak autopsie bi wone ana lan moo ko faat.
Dañoo jële corps gi Saint-Louis, indi ko Dakar, waxuñu kenn ci famille bi, kenn yëgu ko. Ñu indi ko hôpital principal, waxuñu ko kenn. Man mii di wax ak yéen, man maa représenté famille bi au niveau de Dakar, man maa dem hôpital principal altine, mais ba léegi gisuma corps gi.
Fexewuñu ba gis corps Alpha Yoro. Donc ñun lu ñuy réclamer mooy na état bi, na justice nekk ci décès wu Alpha Yoro Tounkara.
Étudiants yi bàyyeeko Dindéfélo te ñu faat seen camarade bi ci manifestation yi passé, ne ñu faw mbir mi leer te justice def ci liggéeyam ni mu waree.
Ni ñun ñoo ngi laaj na autorité yi def seen liggéey. Faire la justice mooy rendre clair affaire bi, jéem a xool nu ñuy def ba rendre famille bi autopsie bi. Mais autopsie bi, bu ñu koy rendre, nañ ko rendre selon les faits ñi nga xamante ne loolu moo jaar, mooy yoon, nañ ko rendre noonu, ndaxte suñ ko defee leneen loo xamante ne du noonu la demee, ñun tam duñ ko nangu.
Waxuma ko uniquement pour sama jarbaat, waaye sénégalais yi ñu nekk fii di rey, du benn, du ñaar, du ñett. Ay étudiants, ay cadres ñu nekk fii di leen rey, kenn du wax. Et puis mu perte ni mel ni dafa ay xaj la ñuy rey. Donc sénégalais yi dañoo war a changer, dañoo war a taxaw ba bakkan doomu aadama, yàlla sax moom la gën a fonk. Donc je pense que justice bi, ñun dinañ taxaw ba justice bi am.
Ak jafe-jafe yu ñu am pour jot ci néew xale bu góor bii, famille bi xelam daal di ñaaw. Ñu jàpp ne sax état bi dafa am lu mu leen di nëbb, lu ci mel ni conditions yi nga xam ne moom la Alpha Yoro Tounkara génnee àdduna.
Ba tey ci xibaar yi, njiitu réew mi, président Macky Sall, du dem fële ca Addis Abeba ngir sommet bu Union africaine, sëñ Cheikh.
Voilà, li ko waral nag mooy crise politique bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund fii ci Sénégal, te li ko waral du lenn lul élection présidentielle yi nga xam ne dañu ko toxal. Moom njiitu réew mi nag du teewee ci 37eelu édition sommet des chefs d'État et de gouvernement Union africaine nga xamee ni samedi ak dimanche dañu koy amal fële ca Addis Abeba. Ki ko fay wutu nag di professeur Ismaïla Madior Fall. Ñu jeexale ko naata ak supporter Sénégal yi nga xamee ne dañoo bloqué fële ca Abidjan. Ñoom fa mel ni seeni problème mujj na saafara, ndaxte ministère des Affaires étrangères génne na ab communiqué ni nguur gi dina fa yabal ab avion ngir mu delloo si leen fii ci Sénégal. Seeni lim nag toll na ci 68 ci supporter. Soxna Naata, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Bu leen fàtte, ci kanam dinañ ànd ak docteur Abou Sy, nekk psychiatre. Tey jii ñu fas yéene wax ci fitna yi, ndawatina ci ndaw ñi ci kanam.